Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, waa diaspora bi, waa adduna bi. Yéen ñëpp li ngeen doon xaar, yàgg koo laaj, egsi na. Serigne Ngagne Production, site bi nga xamante ni tey war na ñëw pour wane lépp lu Serigne Ngagne di def ci wàllu théâtre, lépp lu ñuy def ci wàllu culture. Tey jii nii, lépp loo xamante ni tey samay fans bëgg nañ ko, tey pare nañ pour ngeen koy gis, ngeen gis best of yi, li xew ci coulisses yi, tournage Mbetteel, le Ramadan de Serigne Ngagne ak yeneen production yi nga xam ne ñu ngi koy waaj ak ay yeneen affaire. Bëgg nañ mu yaatu ba lépp lu ñuy def dara du leen ci réer. Mais ñi ngi leen di wax ne ngeen abonné ci site bi, ngeen xam ni site la boo xamante ni war na ñëw pour def li nga xamante ni moom la Sénégal yi soxla ci wàllu bu ñuy yëngatu, rawatina ci wàllu culture bi. Kon nag gars yi, wax leen Serigne Ngagne Production ca kaw ca kanam. Mais lu ngeen abonné nag doyul, na ñëpp dugg, parce que fii lay yëf yi di xewee. Li ngeen bëgg a xam, li lëndëm ngeen bëgg mu leer, lépp fii lay leeree. Ñu leen yëgal na tamit Mbetteel la ngi continuer ba tey. War ngeen a xoolaat yeneen 30 épisodes yoo xam ne pour Mbetteel la ba tey. Mais dama ni topp leen ñu ci site Serigne Ngagne Production, léppay leer.